Ni moom moo di ponk yi gën a fës ci li nga xamante ni moom moo di actualité bi. Saa su ne nag ñuy rafetlu bu baax kóolute bi ngeen ànd ak programme yu Sénégal 7 TV, mais également di rafetlu liggéey bu ñi ngi koy def à travers ki nga xamante ni moom moo di Babacar ak ki nga xamante ni moo di tuuti la rédaction de Sénégal 7 également. Karim, un plaisir comme toujours de te retrouver mardi bu jot. Nga sañ seeti. Mais marron bi dafa am lu may jox de.
Pour dëgg ne lu mu la jox sama marron bi? Pourtant mooy loolu de, damay jéem a sóob nii rek de di xoolaate.
Marron bi am na benn Am na partie boo xamante ni lii mooy seen couleur de.
Moom xaalis te yow xaalis. Si waaw, yow fi ngay fël nag, yow des fois da ngay defar nag, lii rek mooy sa cat nag quoi. Nu mu demee, maa lay ziar.
Mais maa ngi lay delloo ziar.
Maa ngi naan auzu billaahi mina shaytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Comme ni nga ko defee saa su ne, ah, di nuyu Sénégal yëpp. Di la nuyu Penda.
Maa ngi lay fay.
Di bég chaque fois di toog ak yow, xam nga mbégte la quoi si man.
Plaisir partagé.
Di nuyu suñu internautes yëpp. Ah, di ñaan Yàlla rek bañ fox lu ñuy xebee. Et que lu ñu wax rek ñoo xam ni jubluñ ci lu dul defaat quoi, defar xam.
Mais la wax ci image yu tuuti.
Tuuti moo tax gaa naan dama am xaalis. Ama tuuti moom moo tuuti mooy def affaire yooyu, gaa naan Karim daa am xaalis ak Karim daa leer, fekk leeru ma. Karim tuuti mooy
Gis naa vidéo Aba no stress bi de, Aba nee na gars yi na mu nga waaye taay moom.
Awa sérieux wul quoi, Awa sérieux wul quoi, Awa non, il n'est pas sérieux.
Aba daal mi ngi wax ci tey bi ndax nee na daf la xamee woon ñuul.
Musul sérieux.
Te léegi da nga xees.
Nee na dafa am saabu bu may laal, ma ne ko sérieux wul de Awa. Maa ngi big up de passage quoi. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax Aba. Di nuyu ñëpp, ah, di ñaan Yàlla rek bañ fax lu ñuy xebee.
Voilà, donc image yi rek moo rafet, mais Karim moom dafa ñuul kukk, maa ngi ni jàkkaarloo ak moom, voilà.
Kukk kay bëbb la.
Alors Karim, tey fi ñuy dooree waxtaan bi, d'abord ñu def benn taxaw seetlu ci li nga xamante ni moo di liberté bi Oumar Sow ak kii di le chroniqueur Abou Diallo am. Donc bi nga fi ñëwee mardi, bokkoon na ci ponk ñu waxtaanee woon, tey suite bi la. Ban gis-gis nga ci am ci ginnaaw ba ñu janoog le juge ni ki demb?
Waaw, déjà li ma xam nga man boo seetee li ma waxoon si Abou Diallo, xam nga dañ ñoom ñaar la daf Abou Diallo la ak Omar Sow.
Oui.
Man j'ai été très très clair si may propos, ma ni man Abou Diallo, man Omar Sow xamul lu mu wax. Mais ni ma gisee Omar Sow ak ni ma ko xamee ak li ma jot a for. Bon, moom sañ na wax lu doy waar loo xam peut-être day dugg ci cadre ethniciste wala muy indi ay problème quoi, loo xamante ni rafetul mu wax ko. Parce que Sénégal loolu xaju fi. Ok, ma ne nag man défendre ma loolu. Mais ma ne Abou Diallo, man liñ ma tegal ma dégg ko ci moom, man gisuma lu tax ñu war ko ci mën a arrêté. Man gis liñ au fait liñ koy reproché, man gisuma ko ci. Tu vois ce que je veux dire? Donc je pense que loolu aussi gars yi war nañu mën a nangu loolu quoi. Man gisuma lu tax ñu war a topp Abou Diallo ci liñ koy toppee. Te je pense que justice, xam nga tribunal bi jox na ma dëgg quoi. Dañu waxante dëgg, xaw ma sursis lañ leen dóor, xaw ma lan.
Waaw, sursis lañ leen door de.
Gisuma lu tax ñu war leen téye ba leen dóor sursis.
Donte nag Omar Sow nee na
Omar Sow nag. Mais Abou Diallo moom, propos yi ma dégg man gisuma ci vraiment loo xam ni bokk na ak li leen toppee quoi, gisuma ko ci. Bon, léegi nag, bon, képp koo xam ne da nga am intention wala nga am yéene wala intention bu négatif wala boo xam peut-être da nga jàpp ni le fait ñuy topp le gars, comment il s'appelle sax, Farba Ngom, da nga ko bëgg dugal ci côté ethnie et tout, yaa ngi def erreur. Parce que aussi dama ni dama ko wax chaque fois, ma ne képp koo xam da nga yor xaalis alalu Sénégal, ah, dañ la war a topp, teg la si yoon nga goxi réew mi ndax askanu Sénégal soxla na ko. Donc loolu moom man loolu foofu laa taxaw, loolu dama ci, c'est-à-dire dama ci catégorique, loolu amul xaaral ma dem te ñëw.
Kon daal démb justice li mu tranché ànd nga ci ak ñoom.
Non, man est-ce que ànd naa ci ak ñoom? As ànduma ci ak ñoom si Abou Diallo, ah. Pour bàyyi mu ñibbi libre.
Non, je veux dire
Abou Diallo deful dara lañ koy woowee. J'ai vu gars yi di ma tooñ, jël benn vidéo bu ma Abou Diallo di wax ak man, xam nga, di ma clash, boobu yàgg na, jamonoy Macky Sall, xam nga, collé ko ak man li ma défendre Abou Diallo. Daf ma neex vidéo boobu parce que day prouver à chaque fois li may wax. Ne man défendre ma nit parce que daf ma clash. Défendre ma nit parce que dañoo ànd ma ak moom. Défendre ma man dëgg laa àndal. Man dëgg laay wër te kuñ tooñ laay défendre. Man injustice laay xeex. Donc kon tey xaar leen suba mu ñëw défendre koo xamante ni chaque jour mu taxaw ci télé bi di ma saaga. Man loolu laay jéem a try quoi. Jéem a xeex ak sama bakken. Te li ma war sama diggante sama askan muy en tant que activiste, ma def ko. Mooy ku mu mën a doon ak ku mën a doon. Man suñ la tooñee ma taxaw la. Man faruma fenn. Tey suba mën naa taxaw défendre benn APR bu ñuy tooñ. Suba mën naa taxaw défendre benn Pastef bu ñuy tooñ. Kon suba mën naa taxaw défendre benn activiste bu ñuy tooñ. Moo xam position bu mu mën a am nag. Mais ci liñ koy toppee, bu fekkee moom dañ koo tooñ rek, man sama devoir la ma taxawu ko.
Ndax Omar Sow dafa la koo xam dafa am ay problème psychique? Parce que ku mel ni imam Al Amin Dramé jàpp na ni Oumar Sow du koo xamante ni dañ ko war a présenter juge, mais dafa war a am benn suivi bu nga xamante ni dañ ko war a defal, parce que xëy na peut-être am nañu jàpp ni Omar Sow, il n'a pas toute sa tête.
Bon, man est-ce que dinaa àgg foofu? Man du ma àgg foofu. Xam nga lu tax? Parce que dañ may waxal loolu, man it man tey war na am suivi. Gars yi wax loolu de, man nee nañ wéru ma it.
Dañuy wax loolu.
Xam nga waa Pastef dañu nekk ay nit yoo xamante ni bu ñu amul, c'est-à-dire bu ñu amul mot bi argument rek, dañ lay traiter de Dañ lay traité de fou, dof. La plupart del xool, man nit ku ñuy naan dafa dof rek, damay préférer di ko déglu bu baax koo xam ne mi ngi laal foo xamante ni foofu ñoom arrangé wu leen, tu vois. Moo tax dañ lay traité de fou pour gars yi bañ a prêter attention ci yow wala ñu bañ la déglu. Ma au fait, c'est juste une manipulation nga xam ñoom ñu ngi koy def et ils ont l'habitude de le faire, te Sénégalais ñu ngi koy tàmm quoi. Mais bu ñu nee imam rek, xam nga war na def leneen lu dul di traité ay Omar Sow de fou wala muy dugg ci cadre politique bi ba yegg foofu nga xam ni suba keneen adversaire boobu politique. Omar Sow politicien la, yoonam nekkul ci ay imam. Suba mën na ko wax baat yoo xamante ni imam Amine Dramé dama ko xam, xam mbaa xam-xam diineem. Kon bu ko politique jaral muy dugg ci monde boobu ak politiciens yi bay dugg ci ay dafa dof ak dañ ko war a suivre ak yooyu, bu ci yeggee rek après day dugg ci monde boo xamante ni mën nañ ko manquer de respect homme yi war maam. Te man gis naa ne nit ku baax la, nit ku amul njëriñ diine la. Al Amine Dramé nit ku baax la. Dama koy ñaan ne ko bu ko politique bi jaral loolu, bu mu yegg ci monde boobu noonu. Na ko yonent bi jaral yooyu. Na ko yonent bi jaral attaquer ay nit. Na bàyyi politiciens yi. Politiciens dañ koy au fait amuñu njëriñ quoi, jaruñu. Après da ngay may keneen koo xamante ni c'est juste un politicien muy am accès yow di wax ci yow loo xamante ni mën naa ñàkk. Loolu la laay conseillé à Al Amine Dramé, sama waa ji, maa ngi koy nuyu bu baax de passage.
D'accord, alors foofu la ñu waroon dooree sax. Tey xam nga ni ki démb dañ doon amal li nga xamante ni moo di màggalu Kazu Rajab bi, di màggalu Sëñ Fallou. Donc nag am na ñoo xam dañ ci demoon ba ñu ñibbi si tamit am na accident bi nga xam ñu ngi koy dégg mu am ci autoroute Ila Touba bi, ba fu mu ne ni 11 bakkan ñoom ñoo ci rot. Mu nekk lu metti vraiment, ñi ngi masawu seen famille. Sénégal set ci sama kàddu di yëkkati li nga xamante ni moo di baatu njaalam. Mais Karim tamit accident yi moom doy na waar, macha Allah.
Yàgg na, métti na te c'est pas xam nga ñun Sénégal dañu nekk dëkk boo xam ni affaire médecin après la mort la quoi. Je pense que su ma juum, régime bi juste avant muy wàcc, régime bi fi jógee, am na accident bu métti bu amoon ci yoonu xaw ma Ndiaga Ñaawal xaw ma fan.
Waaw.
Ah.
6 kilos, 6 kilos.
Waaw, 6 kilos, voilà, 6 kilos. Ba président demoon déplacé wu dem ba si lieu bi, dem si hôpitaux bi. Dem si hôpital yi foofu ànd ak xam nga.
Ci jamono boobu sax dañu wax ni Mansour Faye dafa ay gaaf, dafa war a wàcc.
Mu ngi noonu, c'est-à-dire xam nga man je pense que ñun suñu politiciens yëpp ay gaaf, parce que ay gaaf mënul weesu ñu jox la compte bi nga war a def sa liggéey ni nga ko war a defee, defoo ko, defoo ko. Man ay gaaf foofu laa ko teg. Xam nga la mooy gaaf d'habitude bi ñu koy wax moo yooyu mooy koo xamante ni yow li nga war a def defoo ko, nga am tout, nga am appareil bi yëpp, am tous les moyens, ñu jox la tous les moyens nécessaires de faire le travail qu'il faut, toi tu le fais pas, ngay toppatoo sa bopp. Loolu mooy gaaf. Gaaf mooy ko yàq. Waaw, pour man loolu mooy gaaf quoi. Mos naa dégg benn paa ba mu xam-xam mu ne jigéen bu gaaf mooy jigéen boo xam da nga koy jox dépense, jox ko saako ceeb, jox ko lépp, muy tibb di jox di maye ba mu jeex, xam nga déena añagu leen soog. Loolu pour man loolu mooy gaaf. Léegi nag accident yi vraiment dafa metti te ñu ngi masawu ñi décédé yëpp, vraiment di jaale seen i mbokk, di leen wax sig leen digaale, Yàlla yërëm ñi gaañu ñëpp. Mais ñu wax aussi pour gars yi jëm a xoolaat, gën a mën a tax xoolaat ba xam nan la ñuy def ci wàllu xam sécurité routière bi. Xam nga gën a mën a xool lu ñuy def ba ñoŋal dem ak dikk Sénégal daal.
Tout à fait.
Parce que accident yi mënuñ ne chaque année ñoo am ay morts yu dul jeex. Chaque année nga dégg plus de 25 morts yoo xam ne ci ay choc la, ay morts subites yoo xamante ni ci accident la, choc yu méttee métti. Donc loolu aussi war nañ ko xoolaat parce que aussi booy dem di génn Dakar di dem si àll bi, da ngay gis tali yi dafa ndaw quoi en fait.
Dëgg la de.
Mais tali bu ndaw Mais dafa doy waar.
xamante ne ay àll la ñu war. Oui.
Boo tukkee dem à l'extérieur, mais da ngay gis seen tali yi au fait.
Xanaa gisoo tali Louga bi rek.
Mais Louga sax
Ñun ñi di dem Dagana da ngay naan waaw, àll bi yëpp pourquoi mënuñu xàll tali yi?
Kenn xamul.
Ay virage yu gàtt yu nga xamante ni moom doy na
Mais péage bi par exemple, péage bi ñan ñoo ko defar? Du Eiffage. Kon ngeen baal ma si kii bi. Ah, mais gis nga deux voies la nekk, mais deux voies yi nan la mel? Nan la mel? Mais lu tax xam nga luy waral loolu? Dañuy jël 1000 francs pour defar tali bi, ñu jox leen 1000 francs, ñu def ci 100. Mais tali en réalité benn tali boo xam ne pour benn voie la, nga bëgg ko def mu nekk tali pour deux voies, mais loolu c'est suicidaire, loolu musiba la.
Discipline également bi chauffeur yi war a am tam war nañ ko xoolaat.
Balaa discipline d'abord na autorité
Parce que ci tabaski bi bi ñu jëlee li nga xamante ni moom moo di armée bi, macha Allah, gisuñu ci ay catastrophe.
Non, ma ne li ma lay
pour dire que ni ñoom aussi dañoo manqué discipline souvent ci tali bi.
Li jiitu d'abord.
Course à la
Tali bi na njëkk nekk tali ba pare. Déjà ñoom amaguñ tali yu baax, maanaam fi ngay jaar benn tali la boo xam pour benn voie la, ñu def ko pour deux voies. Nañu waxante dëgg rek, sens inverse bi ñuy daje, da ngay gis guddi booy dawal risque la quoi, da ngay tâtonner rek. Loolu c'est très dangereux. Loolu aussi tamit, loolu yëpp d'abord, après loolu tamit ñu soog a xool li ci des.
Oui. Éclairage également tam bi war a am ci péage bi ci yenn coin itam war nañ ko xoolaat, tout à fait. Ça c'est vrai. Parlons de décès, am na tamit un jeune bu nga xamante ni Ismaïla la tudd, moom dañ ko faat foofee ca Yaraax. Ñu ne nag mbir yi mu ngi am ci guddeeg samedi 25 janvier 2025 jàpp dimanche 26 janvier vers 2 heures du matin. Nee nañ daal ñaari coup de couteau lañ ko jox moom boutiquier boobu di Ismaïla ba mu ñàkk ci bakkanam ca Yaraax. Oui.
Waaw, mais nag xam nga man li may wax rek, gis nga li ñuy wax ci wàllu.
Ginnaaw loolu nag mi ngi woon hôpital, donc tey la mujjee ñàkk bakkanam.
Ah, deewul ci saa si quoi.
Non, deewul ci saa si.
Ok, bon, ñu ngi.
Insécurité bi.
Non, c'est-à-dire insécurité bi moom.
Oui.
Xam nga Chaque fois répétition lay nekk, parce que wax naa ko fii ne la fekk defuñu ko rey ñu rey la, rey du mës a jeex. Sénégal ngay dugg ci kër wala nga jotee nit ci lu ñàkk fayda, jam ko mu dee. Ñu tëral la si prison yi, di la jox ngay lekk, di la jox ngay naan, ay ventilo di la ëpp. Bu ceeb bi neexulee nga tulli bool bi génn, ngeen def manifestation, marche kii ci ngeen def manifestation ci jël bi, di grève, di casse. Xam nga ñu taxaw naan détenu yi, détenu yi, détenu du kii, détenu du nangam nangam. Mais bu ñu doon def ku rey ñu rey la. Kon laa la wax, kon di nga gis ni yu baree baree bari dina dañ benn.
Am na solo.
Sécurité, insécurité, loolu moo koy régler. Ku rey ñu rey la. Duñ ko nañ rey ñetti nit nga xool, ku rey ñu rey tay ko, rey nit tay ko ñu rey la, nga xool ndax di nga gisaat ni ñu dégg ne rey.
Boutique yi tamit ak ñi nga xamante tamit ñoo yore ay boutique, ñu war tamit ñoom it gën a renforcer cette sécurité, parce que moom loo di jaay yore ay koppar et puis voilà, boutique bi di am accès. Da koy gis ci ay vidéo ci TikTok bi ñoo xamante ne leen di sàcc, ñoo sàcc yoo xamante ni sàcc yu yomb yoo xamante ni
Benn boo demee boutique or la. Boo demee Médine, hôtel bi dend ak macha Allah jumaa yi Rasul sallam, ay or rek lay jaay. Bu julli jotee ñëpp noonu la ñuy bàyyi seen boutique dem julli ji, kenn du fa dugg di jël dara. Or laa la xamal, ay sàccoon di or, kenn du fa dugg. Lu tax? Loi yi la. Gis nga, ku bàyyi loi yàlla yi, ci musiba rek ngay nekk ak ci problème. Dara leen boo fa duggee di jël, xoola bu ñu lay jàppee dañuy dagg sa loxo, boo fa reyee nit dañ lay rey. Moom laa la wax sànq. Mais fii malheureusement ñun suñu justice, xam nga ci ñan la ay? Ci politiciens yi. À chaque fois les politiques dañuy utiliser justice yi rek, xoola mu nekk justice à deux vitesses, ci pas pour kaaraange réew mi, pas pour luy aar réew mi, mais pour ñoom en réalité, ñoom seen sécurité ñoom, ba kenn du leen sonal ci ni ñuy nekkee, ci ni ñuy bëgg di gouverner. Loolu la gars yi di doy justice bi. Mais wallahi lazim maa la wax li penn, bu ñu defoon ku sàcc ñu dagg sa loxo, ku rey ñu rey la, léegi mu jeex. Kuñ jàpp ci agression dagg sa loxo, kuñ jàpp ngay rey nit ñu rey la, kuñ jàpp ku rey nit ñu rey la. Non, kon jàmm day am.
Am na solo.
Yeah.
Alors sànq bi ñuy wax ci liberté bu Omar Sow ak ki nga xamante ni moom moo di Abou Diallo, daf ñu doon permettre ñu taxawaat tuuti ci li nga xamante ni moo di le cas Farba. Jamono ji nag mouvement de soutien yi mi ngi bëree loolu ci moom. Ba ci États-Unis sax ñi ngi annoncé ay daje yu nga xamante ni en tout cas am di jàmm yu Farba yi fas yéene nañu ko amal fa. Mu mel ni fu mu ne ni lu weesu añaam bi nga xamante ni gisoon nañ fa une forte mobilisation. Gox-goxaat yi nga xamante ni Farba am na fa ay sympathisants, ñoom ñi ngi fas yéene wane seen naqar ak taxawaay bi ñu fas yéene am ci boobu le mbir comme pour.